Dali na jàmm, ñu ànd xëy yër yéen kaay ñu xëyandoo. Giraawaali géey ka njombe gi nga xam ne moo am ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye ba ci Louga ba léegi jeexagul, jégegul ba jeex. Ministre bi nga xam ne moom lañ dénk wàllu wér gi yaram gi, nee ma Abdoulaye Diouf Sarr, daat na yebalu toll ci ñetti délégation wala nga ne ma ñetti mission fi nga xam ne mooy ci diwaanu Louga, ngir nag ñu daal di koy saytu la, defal ko constat, defal ko ay rapport, xoolal ko ana giraawaali géey ka njombe gi lan moo ko waral ba soxna si di Astu Soxna daal di ñàkk bakkanam ci hôpital Amadou Sakhir Mbaye bi nga xam ne moo nekk Louga. Yéen kaay gi du L'Observateur nee na ministre Abdoulaye Diouf Sarr lu toll ci 18 enquêteurs moom la jël yebal leen fi nga xam ne mooy Louga ngir nag lépp leer. Yéen kaay gi de Le Quotidien nee na ngir dëgg gi feeñ, ngir lépp leer, ministère bi ñu dénk wàllu wér gi yaram gi daan nay envoyé ñetti mission fi nga xam ne mooy ca diwaanu Louga. Yéen kaay gi di Vox Populi nee na en tout cas li am ba des sall, élément yu njëkk yi nga xam ne daan nay génn ci enquête bi doy na waar, genn xeetu doy waar goo xam ne fu ko waay natt daan na koy passé. Yéen kaay gi di Libération xëy di ko dëggal, nee na enquête bi li nga xam ne moom la wane ak li nga xam ne moom la directeur hôpital bi wax comme Yàlla ak Yàlla. Journal bi nee na enquête bi wane na ne non assistance à une personne en danger, maanaam koo xam ne ma ngi ci ay jafe-jafe nga war ko wallu, wallu woo ko ba mu mujjee ñàkk bakkanam. Enquête bi tamit wane na ne am négligence bu doy waar boo xam ne am na ci mbir mi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na en tout cas li am ba des sall, ministère bi ñu dénk wàllu wér gi yaram gi, ñoom Abdoulaye Diouf Sarr, jamono ji ñoo ngi xar seen tànk tubay ngir nag mbir mi lépp leer. Yéen kaay gi di Bés Bi ñu xëy fekk fa Lamine Bara Gaye bi nga xam ne moo jiite CNEPS, daan nay wax ne ministre Abdoulaye Diouf Sarr yàgg na ko wax, amul kenn koo xam ne dina ko jéem a làq-làqal ci mbir mi. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien nee na li nga xam ne moo xew ci diwaanu Louga bëri na ñoo xam ne daan nañu koy ñaawlu bu baax a baax ci réseaux sociaux yi, yekk nañu musiba ak mbelengaan ñi nga xam ne ñooy sage-femme yi. Yéen kaay gi di Vox Populi ak L'As xëy dañu xibaar naan ñu Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne moom la ñu tëj ci kasu bi, jamono ji am na ñoo xam ne daan nañuy jóg jéem koo tubayu la, maanaam ci société civile bi ak ay organisation. Ñoom Guy Marius Sagna nee nañu sax samedi ji nga xam ne moom la ñu dëgmal dinañu amal manifestation, ndax ñoom dañoo jàpp ne Cheikh Omar Diagne jàpp gi ñu ko jàpp tegiwul fenn, ak jaay doole la. Yéen kaay gi de Enquête xëy dañu xibaar naan ñu am na ñeenti accord, maanaam ñeenti déggoo jëm ci wàllum financement diggante Sénégal ak Banque mondiale. Banque mondiale daan nay abal Sénégal lu toll ci 299 milliards. Yéen kaay gi de L'As moom ni mu ko xëy waxee ci xëtam mu njëkk, nee na Banque mondiale dafa pikir Sénégal lu toll ci 300 milliards. Yéen kaay gi de Le Soleil nee na milliards yi nga xam ne moom ngeen di dégg, Banque mondiale daal di ko yëkkati jox ko réewum Sénégal, li ñu ci fas yéene liggéey lu jëm ci wàllum électricité, lu jëm ci wàllum njàng meeg njàngale mi, nee ma éducation, ak lu jëm ci wàllum mbay mi, nee ma agriculture. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu bu ñu deful attention, mboolem li nga xam ne ay entreprise nationale la ci biir réew mi, maanaam ci fayit la jëm, ci nërmeelu la jëm. La ko waral mooy dafa bëri ay entreprise nationale yoo xam ne yorin wu bona bon lañ ko yor, maanaam mauvaise gestion. Journal bi nee na mën nañu see tudd nag ñi nga xam ne ñooy waa Sonacos, wala sax ñu ne waa Dakar Dem Dikk, wala ñu ne waa Kutu, wala ñu ne waa CICES. Journal bi nee na kër yii nga xam ne moom lañ leen tuddal, maanaam yëfu yaa ma neex dëgg moo fa am, te buñ ci waxul maanaam ci naax saay la jëm. Yéen kaay gi di Sud Quotidien ci xët mu njëkk ma ñu fekk fa maître Aïssata Tall Sall, moo daal di sol robu avocat ma, maanaam di tubayul Sénégal. Wax na ci lu jëm ci wàllum ajug Màkka gi ak quota yi nga xam ne jox nañu ko réewum Sénégal, waaye tamit wax na ci sénégalais bi nga xam ne dañu ko toroxal fan yi nga xam ne moom la ñu génn ca diwaanu Italie. Wax na ci guerre bi nga xam ne moo am diggante Ukraine ak Russie. Wax na ci bant yi nga xam ne ñoo ngi koy dagg di ko saax-saaxe sa àllub Casamance ba. Wax na tamit ci rebelle yi nga xam ne ñooy jël yamba ji di ko jaay fi nga xam ne mooy ci diwaanu Gambie. Yéen kaay gi di Réew mi Quotidien xëy di ñu xibaar naan ñu giraawaali gu doy waar, gu doy waar a doy waar, gu doy waar gu jéggi dayo la ñu àtte ni ki démb ca tribunalum Dakar. Journal bi nee na dafa am benn xale bu góor boo xam ne Ousmane Noël Dieng la tudd, moom nag day politique, Kaolack la dëkk, ci mouvance présidentielle la bokk. Moom Ousmane Noël Dieng mi, journal bi nee na da doon tëddee nag ki nga xam ne mooy ab gelam, waaye bi muy tëddee gelam, gelam bu tudd Mame Ndaka, da ko doon filmer moom Ousmane Noël Dieng. Ginnaaw bi ñu filmer nag loolee nga xamante ni moom lañ doon def vidéo boobee, dafa am beneen xale bu jigéen bu tudd Soda Gueye boo xam ne moo si jot. Moom Soda Gueye ba mu jëlee vidéo yooyu nag da koo envoyé ku ñuy wax Babacar Sow. Babacar Sow jël vidéo yo moom tim daal di koy envoyé ministre Diène Farba Sarr, daal di koy envoyé tamit Ousmane Noël Dieng mi nga xamante ni maanaam moom moo nekk ci vidéo yi, waaye tamit yónnee ko jabaru Ousmane Noël Dieng. Mbir mi doy na waar, genn xeetu doy waar goo xam ne fu ko waaye nat daan na koy passé. Waaye nag kan mooy Ousmane Noël Dieng? Moom day politique, ci mouvance présidentielle la bokk, waaye nag mooy chef de cabinet ministre Diène Farba Sarr, ndax Diène Farba Sarr moo yor lépp lu jëm ci wàllum pôle urbain bu Diamniadio. Mbir mi nag teeree ji na fa mbaxana doonee benn, démb lañ ko doon atte ci tribunalum Dakar. Waaye nag mbir mi li ci doy waar mooy ci weeru koor la ñu nekk. Moo taxi nag avocat bi nga xam ne mooy maître Amadou Ali Kane daat nay yekk musiba ak mbelengaan ki nga xam ne nag mooy Ousmane Noël Dieng. Nee na Ousmane Noël Dieng ñaawteef gii nga xam ne def na ko, bu doon Arabie Saoudite la naga ni waxatuñ ko, kon rey nañ ko ba yàgg yàgg yàgg. Nee nañu tamit Ousmane Noël Dieng mi dafay harceler nag ñi nga xam ne ay jabaru jàmbur lañ. Xale bu jigéen bi nga xam ne moo jël vidéo bi daal di koy tas, bi ñu ko laajee nag nee na nag da doon fay, da doon venger woon, ndax ba muy wut liggéey Ousmane Noël Dieng da Ko doon jéem a chantage ne ma nag promotion canapé. Yéen kaay gi di sunu làmb xëy dañu xibaar nan ñu combat bi nga xam ne moo war a dox diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye numéro 2. Combat boobee nag nërta yomb, ndax nag Gris Bordeaux nee na Balla Gaye numéro 2 na la leer ne combat bi dinaa ko safal ba mu saf sap, bu may ñëw nag damay agressif. Gris Bordeaux nee na ko Balla Gaye numéro 2, sunu combat bi nag dama koy pimenté, maanaam dinaa si def kaani ba mu saf sap. Balla Gaye numéro 2 ne ko Gris Bordeaux, yow wax ji rek moo la dese, waaye nag combat bu gaaw lay doon, benn minute sax laa la may.